Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Takk nii, lii lan la, lii lan la?
Xanaa li ngalam li jeeg ji bëgg.
Or nga laal de.
Agresseur yi di ko wër.
Dama bëgg nga défilé, ma xool sa taybaas yaay. Jëlal leen ma ci suuf ba ci kaw taybaasu yaay. Dëgg la, mais yaay bëggoo jàmm tey.
Waa, nii laa def nag. Pape Bey moo ma gunge, sama doom ji. Waaw, moom ma gunge itam. Yëmbal boo ne yëmbal rek kenn du des, ñëppay jóg.
Ah, yéen daal da ngeen di favoriser seeni bopp.
Yàlla dañoo bëgg seeni artiste ak seeni ndaanaan. Macha Allah, ñun yëmbal dañoo mànkoo, bokk ndey ak baay. Waaw, loolu am na.
Tey nga woote guddi gi, lu waral li ni mel?
Guddi gi mooy sargal Bamba Fall, moo tax ma indi ko Medina. Sargal Bamba Fall sama waa ji, sargal Bara Gaye sama waa ji, ak ñeneen ak ñeneen di ngeen gis ci kanam. Ndax li duuf ci nab yi yëpp xajul ci kii bi. Donc di ngeen gis ñuy sargal ñëpp ñi nga xam ni samay genn wàll lañu demoon ci élection yi, Yàlla dogal may leen ndam. Ñëpp dinañ leen sargal tey.
Moo tax nga def ni première attaque.
Première attaque, macha Allah, di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mu dimbali ñu ba ñu def deuxième attaque. Ñaanaat Yàlla mu dimbali ñu ba ñu def troisième attaque. Waaw, noonu lañ ko bëgg a ñaane Yàlla tabaaraka wa taala rek. Man sama mbir yëpp ci Yàlla laa ko teg.
Mais tey lan nga nar tey fii Douta Seck?
Li ma nar rek mooy won leen lu nu gëjoon a gis ci Fatou Laobé rek. Comme na woon rek, way spectacle bu neex, nit ñi namoon ko. Wax dëgg Yàlla, te Sénégal won nañ ma ne namoon nañ la Fatou Laobé. Ndax boo gisee li ci biti rek nga xam ne fii nit ñi namoon nañ ma.
Mais ci biir loolu nag yaay, duñ la taxaw ak yow te duñ la laaj tuuti ci actualité, parce que gis nañ ne jamono coowal Dubaay gi mu ngi daal di jéggi dayoo ci réew mi. Ñi naan ay sénégalais bokk nañ ci, ñi naan bokkuñu ci. Yow en tant que porteur de voix, noo ko dundee?
Dégg naa ñu naan coowal Dubaay ji, ñi naan porte à porte, ñi naan porte porte, xaw ma porte porte. Man porte porte laa ko tuddee. Waaw, man porte porte laa ko tuddee, parce que daal man daal adduna bi daal dafa nekk ci daal aklu samaan. Waaw, ndax daal xam naa ne coowal Dubaay li bu wulee mel na ni cuuraay lu ñu suuloon ci doomu taal. Bu Yàlla dogalee ba coowal Dubaay li wulli ba mel ni doxutu gileem bu jóg, macha Allah, ko doon nëbbutu da nga feeñ. Nan jël seen pause à suivre. Porte porte.
Loo leen di wax?
Porte porte ji, ku ci bokk rek dëggalal sa bopp.
Wane sa bopp de.
Waaw, bu kenn nëbbatu de. Amul du man, amul dan maa monté montage, amul porte porte bi la.
Waaw, d'accord. Mais ba tey nag waat ci actualité, parce que tey damaa xëy gis ci internet bi am site bu bind ne Fatou Laobé nee na li mu nekkee teyu ko, dañ ko liggéey moo tax muy wax li muy wax. Am nag amul, dama lay laaj.
Musuma wax loolu de man.
Ñoom ñoo ko bind.
Ah, musuma ko wax. Man liggéeyuñ ma, maa ngi ne cocc, maa gën a wér dërëm, mën a wut xaalis lool, nekk ci sama donkaas gi, nekk sama kër. Mais dama ne damaa xëy xëy rek bàyyi musique, bëggatuma, waaye xaw ma lan la. Waaw, loolu laa wax, xaw ma lan la. Dëgg Yàlla, waxu liggéey moom waxuma ko. Waaw, tudduma kenn, accusé wu ma kenn, waxuma ko tamit, wax dëgg Yàlla.
Rek nga mel ne ku ñu xabtal nga bàyyi.
Mel ni dañ ma tere musique bi, man tam may dem sama beneen yoon, di dem Amérique, di été ji, di jaay sama bagage, di ñëwaat.
Mais lan moo la dellu si waat ci musique bi?
Non, envie rek. Yàlla moo ma indiwaat, Yàlla mi baax moo ma indiwaat ne ma ñëwal, ma ñëw. Yàlla.
Doxal ma gis. Boo xam ne moom boo laalee yaayam rek deret bi day yëngu, mu daal di yëngu. Nuyu naa la des fois.
Fay naa la chérie.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Faat ngalam nga laal de.
Waaw, li jeeg ji bëgg.
Tournel ma xool sa sañse défilel. Waaw, daf may neex, daf may neex. Mais ku la jaar fi?
Laobé gi Beauté, sama entreprise Laobé gi Beauté.
D'accord, yéen a ko ñaw. Mais tey sa bésu yaay bi noo ko dundee tey?
Ah, kontaan, mbégte, contentement ak réussite totale loolu.
Léegi ñu ngi waxtaan ak sa yaay, li taxoon mu raar ci musique bi, mu ne moom xamul, daf mel dañ ko xabtal, dafa jékki-jékki arrêté ko. Yow en tant que doomam, looy wax ci loolu?
Waaw, moom bête de chaîne la, femme bu brave la, nit la koo xam ne ku bëgg ñëpp, xolam bi mu am bu ko ñëpp amoon kenn du ko def lu ko naqari.
Mais coowal li nga xam ne nag moo di actualité Dubaï bi, sa yaay dégg nga wax na ci léegi ba sànni ci xeer. Yow en tant que jigéen, en tant que dame, nga dégg loolu ñu ci tudd sax say nawle sénégalais, lan nga yëg?
Waaw, loolu moom dañ koy ñaawlu, surtout xale yu jigéen yu ndaw yi nga xam dañ toll ci seen buntu àddina. Li ma leen di conseil man personnellement ca ma nekk ci mooy ñu dem liggéey five seen àddina, seen life. Life jigéen dafa metti, surtout maa nga nekk xale, nekk ndaw. Su fekkee da nga bëgg dara te mënoo koo am à peu près fi ngay mujj dafay xaw a métti. Te daanaka ñun jigéen ñi dañuy faral di wax naan majeure partie ñu ci bëri dañoo matérialiste.
Loolu nag li koy indi mooy bañ tàng ak bañ liggéey. Soo nekkee xale da ngay ñafe amee sa bopp, tàmm di dund ci sa ñaq sans góor, sans rien. Loolu dafa am importance ci jigéen, mais loolu yaa ngi koy tàmm à bas âge, wala ñu nàmpatal la ko, wala ñu def ko ci yow. Soo màggee loolu rek ngay tàmm liggéeyal sa bopp. Da ngay dem ba da ngay am problème mu sax lekk alalu góor, waaw.
Mais lii nga wax fii nii yëpp ba léegi nag amagoo jëkkër, lu waral li ni mel?
Damay xaar tuuti ci kanam.
Mais est-ce que nekkul yaay dàqe? Parce que li nga fi wax yëpp nii moom la góor ñi di wër ci jigéen.
Waaw, loolu nag sama vie laa la doon wax noonu, li nga xam ne loolu laay dund, gëm ko. Sama waajur bu jigéen nàmpatal ma ci, mën naa la ne faalewu ma sax nag ak yëfi góor. Waaw, sama ñàkk ci loolu laa juddu. À bas âge dama yóbbu may tukki, tàmm liggéeyal sama bopp, tàmm amal sama bopp. Dama dem ba sax bu ma góor mayee damay rus, parce que habitué wu ma ko, et puis du ma ñaan, et puis dama tàmm sama ñàkk daal.
Kon xale góor yi ñoo ragal quoi.
Ragaluñu. Xam nga xale ji góor yi daanaka boo mënalee sa bopp duñ la ñeme. Suñu ñëwee fekk lépp impact te da nga ko ñàkk, jëloo ko ci benn góor, duñ la mën a ñeme, ndax dañuy xam ne kii femme battante la, voilà.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais jamono ji nag sa yaay, gars yi nee nañ nag lëmbal gi gars yi ay yeneen naataangoom ñoo ko nangu ci moom. Nga fàttali ku ko xam-xam ne moom lëmbal pur et dur lay def, mais gars yee ko nangoon ci moom ba gisatul woon boppam, moo tax mu toog. Yow looy wax?
Dama leen di wax benn affaire: lëmbal Sénégal fii benn raaye la, muy Fatou Laobé. Keneen beneen ginax gu génn dañ naan jeneen a ngi nii.
Mais tey da ngeen di dekk la lëmbal.
Waaw, 20 fer la ñuy takk, xale yi riic seen digg. Man moom dama démissionné, ah, mais ñi ci des maa ngi leen di ñaanal yow.
20 fer nga wax de.
Moom la xale yi di takk lëmbal fii. Man nag lëmbal bi moom dama ko teel a bàyyil xale yi, ndax commerce beeg voyage beeg dem dikk beeg ñëw beeg indi bagage du ma ko mën.
Merci beaucoup ma chérie.
Ngir Yàlla naatal xarnu bi balay sa buri Sëñ Mbàkke maaram mi ci taw yu baax. Saari kabaale mama sawala bi ci naawel lambi islam xaadima ko xaloon gor ñi ci ku di raam juróomi sooroor ñetti xuruba sere sanga Tuuba Aminata xari maam ak yaaba xari maam ma tarnu be soxna ñaan moom laa dalloo. Kuy soppi Xaadimu Rasuul sa ñaari loxo ca kaw. Murito baaray Madu Lamin. Murito baaray Madu Lamin. Baara Su ko bañ a coow ay baara ay baara ay baara. Waaw, man dégguma sama bopp de, dégguma dara. Technicien, bëgg naa dégg sama bopp bu baax. Micro bi dama bëgg mu nooy nekk. Ana waa kër Serigne Bara, waa kër Xaadim Rasool? Ku bëgg Bamba jógal yëngu. Xaadim.
Waaw waaw. Ku bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw. Ana jigéen ñi? Ey, ku yaawa buuru këram, sa loxo ca kaw. Loxo yi. Ey, ana awo yi? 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 Awo yi yaay wax li du mu doon. Laaj ma lu ma def ci awo. Loo def ci awo? Ana awo yi? Gisaguma leen de. Eh, ku awo jógal yëngatu. Ku awo jógal yëngatu. Eh, fi di sa yaram, fi di sa yaram, fi di sa yaram. Awo yi jóg leen, awo yi jóg leen. Awo wa. Kuy awa jógal jaayu. Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul lekk naa gam. Mamadou Lakimi na bàyyi Basiru Baara. Mami da dem Seex Mbakke tungu ne mu géej. Kuy awa jógal yëngatu. Ana awo yi, ana awo yi? Jóg leen di yëngu. Kuy yéene ko moom. Ana awo yi, ana awo yi? Jóg leen di yëngu. Kuy yéene ko moom. Kuy awa jógal yëngatu. Kuy awa jógal yëngatu. Kuy awa jógal yëngatu. Kooku mooy Munaas. Chéri Adama Munaas, yaa jigéenu Bamba Faal. Yenn saa yu nga faali ma way la. Xam naa ni li may way yaa ko moom. Serigne Bara bu yow laa ko jagleel. Xam naa li ma way yow yaa ko moom. Yenn saa yu nga gore way naa la jeg, way naa la jeg saala. Jeng Saala yu nga way de. Waaw, Jeng Saala yu nga way de, way de, way de, way de. Tuddul woon way de. Ku weddi dee la tuddoon Jeng Saala. Moo munaas neexu leenam. Moo munaas neexu leenam. Kii neex na xale yi, neex na mag ñi. Jigéenu Bamba Fall la. Jeng Saala, tàccu leen ko. Sama way war na ko tàccu. Man sama way war na ko tàccu. Jeng Saala yaa moom way wi. Yaa bëgg Alaaji Fallu ba mu jeex. Fallu awa mu sax àll mu jax réew mi. Càmmiñal bare bokk na yaay soxna benn. Jóg leen may la ko. May la doomi buur yomb na. Ki mooy Munaas Jeng. May la doomi buur yomb na. May la doomi buur yomb na.
Tàccu leen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.